Noir laay yore.
Dëgg la.
Xam nga.
Parce que noir day ànd ak lépp.
Voilà, man masque bu noir laa tàmm di yore. Man beneen bu couleur bi nga man boobu day yàq sama sanse. Day yàq sama sanse. Mais bu noir bi boobu day téye sama sanse.
Waaw, le pourquoi c'est devenu tendance, ndax gis nga yaa ngi xool li nga xam ne day defar sa sañse.
Noonu la, tendance.
Waaw, comme nii rek gis nga ni ngi sol maillot bi nga xam ne Adidas assorti ko ak masque bi nga xam ne def logo bi nekk ci maillot bi ak ci ci cap bi.
Damaa xam tendance. Non, ñun góor dañ
Waaw, li wane rek ni instant bi ñu toll nii feebar bi dafa gagné fépp. Ba tax na képp koo xamante ne rek da ngay liggéey te bañ sa liggéey suufee, maanaam wala bañ sa liggéey nëbbu.
Waaw, léegi nag bii ñuy gis nii ci écran bi tamit.
Mais lan la? Dëgg la, village, non, béykat la. Béykat la, d'accord naa bi kii.
Waaye lii du ko gaañ tamit.
De non, am na nu mu ko defee ci biir. Non, bàyyi yow bul.
Création la rek.
Création la.
Parce que même man aussi
Ma ne bii, ah non, c'est que kii, ah moom dafay environnement bi muy dundee. Moom lay àndal, c'est ça.
Création la rek day.
Ñu ñëw ci création bii nii, ah, parce que c'est très important ñu xam lan la ñuy def peut-être si biir wala aux alentours ba li mu teg nii du ko jam.
Xam nga fii ñun bu ñuy defar masque yi, ñun dañuy jël tissu bu nooy dugal ko ci biir.
Voilà.
Moom mooy nekk protège bi que nga xam dina protéger le nez et la bouche, mais du la gaañ. Ça va te mettre à l'aise ba nga xam ne du la gaañ. Da am na ñu bëri ñoo xamante ne masque yi da leen di gêner. Moo tax duñu koy takk tout le temps. Parfois da nga koy takk doo nooy yi, da ngay sax da lay étouffer quoi. Mais da ngay gis ni ñoom dañuy jël tissu coton doubluré ko ci biir. Nga xamante ni boo ko takkee di nga mën a nooyi te du la gaañ. Moo xam naa ni moom am na lu mu war a def ci biir, wala soo gisee trou bi ci suuf, foofu lay nooyee.
Waaw, am na trou moom.
Waaw, trou bi ci suuf créé na ko de telle sorte que dina ci mën a nooyi, dina ci nekk à l'aise, mais aussi am na masque am chapeau bi nga xamante ne rek def na kii woon quoi, def na style am moom.
Aliou Sow, gis naa la ci masque bi de, dina la jàpp torop.
Ci ban masque?
Masque boron.
Non, su nekkoon fële ci toolam dina def li.
Mais dama ko see gis en fait.
Waaw.
Dafa dina jàpp.
Non mais kii
Masque bi dafa jantal te yow da nga jantal.
Non, mais bi kii Charles moo ko mérite. Masque bi.
Non, gis nga. Non, dégg nga daaj.
Waaw.
Non, man fii nga ma neexee.
Yow man maa la wax booy fay doo fay si man moo gën ngay tëb di dem ba si.
Non, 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 Non.
Dama xam ne moom moo ko mérité parce que man am na yeneen masque yoo xam ne man am na ay masque yu bleu parce que j'adore le bleu, surtout le bleu clair.
Voilà.
Am naa masque bu noir aussi. Mais en général, bon, dama koy bàyyi si sama oto quoi.
D'accord, mais Marème, masque yi, comme bu ñu jëlee masque chirurgicaux yi, médecins yi dañuy wax que da nga koy utiliser nangam heure nga jël ko sànni ko, mais masque tissu yi nii, askan bi dañuy jug utali si parce que mën nga ko utiliser plusieurs fois. Mais si utiliser plusieurs fois boobu noonu, il faut ñu taxaw si, ah, parce que am na ñoo xamante ñoom dañoo foog ne da ngay takk di takk di dem rek. Waaw, il faut ñu taxaw ci
Da ngay fóot ba mu set paase wala nga weer si naaj mu tàng, mu mun a rey microbe bi ci nekk. Mais doo koy takk tout le temps rek. Non, am na ñoo xam ne dañ ci am deux ba trois. Booy demee fi ngay dem ba nga ñëw, da ngay fóot ba mu set, nga weer si naaj bi ba mu tàng, nga denc, wala nga jël paase fer nga paase ko ba mu tàng, mu rey microbe bi nga xamante ne rek moom la jël ci mbedd bi bi ngay kii. Moo tax boo gisee sa médecin yu ci bëri dañuy naan dañuy préférer ngeen jël tissu yi, ndax masque yi nga xamante ne rek moom lañu moo njëkk a génn, yooyu dafa am waxtu boo ko war a takk ak waxtu boo ko dindi.
masque Chirurgicaux yi.
Voilà, mais dafay am ñi nga xamante ne dañ koy takk continuellement, duñ ko tekki, alors que loolu protégé tu la. Mais dañoo ne yii lu tax ñoom ñu koy proposer askan wi mooy non seulement boo ci jëndee benn tissu bi dëgër na, di nga ko mën a fóot paase ko, boo demee fi nga dem ba wàññeeku di nga ko mën a fóot paase ko, war nga weer ko ci naaj bi ba mu wow, sooy génnaat nga takk laa rey nga microbe bi nga xamante ne moom nga jëlee ci biti bi nga dugg see. Par contre yeneen yi ñoom dañ ko am limite, dañ ko amal limite, te gars yi ñu ci bëri xamuñu loolu. Des fois nga gis ni takk masque ñëw sànni, jëlaat ñëw takk, yaa ngi yër microbe, yaa ngi ko teg fi nga ko teg, xamoon ni nga koy tegee, yaa ngi ko yëkkatiwaat dugal sa kii, xamoon ndax microbe wala feebar bi nga xamante ne moom la ñuy daw, bi nga xamante ne mi ngi fii, xamuñu kañ la fiy jóge. Et que moo tax ñu obligé ñu masque yi nga xamante ne rek moom la ñu war a takk pour ñu protéger contre cette pandémie. Donc il faut que ñu xam aussi ñu ko war a utiliser.
Bi yomb na, rafet na. Yomb na, rafet na, Stylé na aussi.
Bien sûr.
Comme ñun moom jigéen ñi, la plupart du temps affaire de tendance moo ñu ñor. Je pense que bii ça fera l'affaire.
Bi dina la jàpp de yow.
Waaw, day rafet, man moom maa ngi nii, lu ma def mu jàpp ma ko nëbb.
D'accord, man maa tooñ sama bopp.
Non mais wax na dëgg. Non, wax na dëgg, lu mu def mu jàpp ka.
Dëgg la.
Yow tam loo def mu jàpp la.
Loolu dëgg la.
Waa léegi waa léegi looy bañal kenn kii bi sax kii nag.
Du ma ko
Lu muy def jàpp na ka. Kii voilà.
Kii sol lu bon kay waxuñu ko.
Ah.
Ki sol lu bon mooy Charles René Fall.
Loolu la.
Charles.
Loolu la, non, loolu la.
Charles Charles, waaw.
Wax baa ngi noonu nag. Waaw, wax baa ngi noonu.
Ay pantalon
kii sol loo xam ne kenn xamul lan la. Bu tey mu sol, non mais attends, attends, non, c'est que non.
Kooku li muy sol dara baaxul.
Aliou Sow, Lenn dinaa ko wax.
Rek lay def.
Sañsewul de.
Man dorénavant Dinaa jël deux vigiles ici à Walf, ñuy taxaw ci bunt bi ak ci escalier bi.
dara baaxul.
Muy comme ça, kuy dugg fii, boo fi solee sol boo xam ne jekkul, ñu dàq la ci biti.
Yow de, yow la ñuy njëkk a dàq.
Man ah. xool ma.
Yow bokk nga si ñuy njëkk a dàq.
Xool ma rek. Xool ma.
Gis naa sa dàq nii. Maa ngi koy gis.
Xool ma.
Maa ngi koy gis de.
Waaw, baax na. Bu waa nag Charles moom dina xam nu muy def.
Bokkul de, bokkul de. Xam nga chemise bi façon yi yii nii façon yi Charles amu ko.
Charles, saraxel tey boo génnee.
Charles amu ko de.
Boo wàccee nii na nga génnee.
Waaw, na saraxe 36 000 nen.
Yenn yi wóorul.
Yow nag, comme que yow yaay def mode et beauté.
Waaw, de ko yedd.
Ko conseillé.
De ko yedd yedd.
Del wax ak moom.
Waaw.
Wax naa la ko nag.
Bàyyi ma sañse rek, bàyyi ma sañse
Doo nekk fii nag di eh yow sa liggéey yemul rek ci présenté Ah.
Bàyyi ma sañse ko. Bàyyi ma sañ sel ko.
Waaw kay.
Waaw kay, chemise yu cëkk yi, dégg nga, mu dindi ko. Cëkk yi, cëkk yi.
Léegi nag Marème, yow fexeel ba boo ko sañsalee, bu keneen gis ne kii li mu sol rafet na, ñu ñëw di la naan sañsel ma, bu ko nangu, dégg.
Non, bu fa amee ñu wax ko moom.
Waaw.
Bu fa amee ñu wax ko moom.
Lu rafet ñu wax.
Marème, jërëjëf.
Waaw.
Merci Marième.
Waaw Fatou, maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax, di amaat contentement bu baax indiloon leen tel seen rubrique tendance bi nga xamante ne rek moo xew ci dëkk bi, muy masque yi nga xamante ne rek dañu ko obligé, te li ko waral ku ne xam na ko, muy feebar bi nga xamante ne mi ngi fi, ah, mi ngi fi, demagul. Donc nañu bàyyi xel bu baax ci loolu te ñëw ci masque yi di ko takk, waaye itam di ko toppatoo ni nga xamante ne rek noonu la waree. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, leen jox dig daje beneen yoon.
D'accord, Inch'Allah. Donc on te donne rendez-vous Inch'Allah mercredi prochain, nga ñëwaat ci jàmm ak salaam rek, ñu daal di defaat beneen rubrique mode et beauté bu dàq bi, bu dàq yi weesu, Inch'Allah. Mu ngi noonu. Donc Alaaji Charles, fu ñu jëm? Yaakaar naa ni soit dañuy ñëw ñu daal di dem rek, daal di amal une courte pause, noppalu tuuti, et on revient sur le plateau.